Ndax day yóbbu mbir mi teeŋal ko teeŋal a teeŋal ba nit ki dootu ko àttan. Te du noonu. Ak diinu yusrun. Yonent bi ne diine lu jàppandi la, wala xusra fii, lu jafe ba mëneesu ko rek bokku ci. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa, lahaa maa kasabat wa alayhaa maa kasabat. Rabbana laa tuwaaxisnaa in nasiinaa aw axtanaa, rabbana wala tahmil alaynaa isran kamaa hamaltahu ala allaziina min qablinaa, rabbana wala tuhammilnaa maa laa taaqata lanaa bihi, wa'fu annaa waghfir lanaa warhamnaa anta mawlaanaa fansuurnaa alal qawmil kaafiriin. Sart yooyu ñu wax yonent bi ci aaya boobu nga xam ne Yàlla bind na ko 2000 at door a bind asamaan ak suuf, moom la magee. Aaya Alxuraan jooju moom la magee asamaan ak suuf. Amana rasul magee na asamaan ak suuf 2000 at. Te sart yamu ca wax, Yàlla ne tegul bakkan lu mu mënul. Waaye nag laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa ji itam, sëriñ bi, sëriñ sariya bi kese ci lay topp rek la mu ne ah, laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa. Fekk na nag Yàlla waxewu ko ni mu ko gisee. Maanaam toog rek di wax ne ah, Yàlla tegul bakkan lu mu mënul. Yàlla da ne li ma seet ba tege ko man nañu ko, ku ko defu da ngaa laan. Waaw, loolu lay firi. Mu tegaat ne laa yukallifu laahu nafsan illaa maa aataahaa sayaj'alu laahu ba'da usrin yusran. Yàlla tegul bakkan lu mu ko joxul. Xam nga ku bëgg a nit laaj, xam nga doo ko daara boo ko nee nag muy 100 du yor dara lu may yelwaan, tegal ko fi Yàlla, yaa ko sàccloo. Ah, waaye ndax teg nga ko lu moomu. Te Yàlla ne laa yukallifu laahu nafsan illaa maa aataahaa, Yàlla tegul bakkan lu mu ko joxul kat. Ne kon yow nag kaan yi bul sas donga bi 100 di ko demal yelwaane ko teg ci Yàlla. Mooy indi nag donga lu mujj di sàcc ba mu nekk psychologie moom, maanaam mu wàllu jikko mu mujj jële ci càcc nag. Kon yow dañ loolu wutloo Alxuraan, def nga musiba ci xale yi. Waaw, ndax ci nit ko jikko sàcc liggéey. Loola tax ñu koy bañ, mooy tax ñuy bañ sase ci yelwaan bi. Mbaa boog bu mënta ñàkk daal ngir lori jamono na doon woyof bopp, waaye 100 daal bari na. Waaw, 100 moom neexut. Waaw, mu ni loolu lépp génn na ci sart yi ma wax ci yëpp, duggul ci sariya, ci aqiqa la dugg. Waaye sariya moom képp koo xam ne gisu la ngay def lu araam rek ci sariya, nee na maanu nga, te maanoom googu it ahlu sariya d'accord nañ ci loolu. Waaye aqiqa nag mooy mbir ma. Aqiqa mooy xam-xamu tasawuf. Xam-xamu tasawuf moom kañ nangu ne maanu na mooy sart yi ma wax. Sart yi ma wax nag boo ci yëkkee ñu ne warihun wa saadixun fi waraihi, mu ne ku sàmm la te ku dëggu ci ak sàmmoom la. Waaye sart yi sart nag ci seedees maandu ci àtte ak ci lu mel ni ci procureur nañuy àtte, sart yi ci sart yëkkiwul foofu. Boo jógee ci warewu nag ñu jëmee la nag ci musaid. Musaid nag mooy ki nga xam ne dem na ba janoo dëkk ba, waaye nag bokkugul ca mbir ma. Dem nga ba fa ñuy fale nag kay nekk Xaadimu Rasuul, waaye nag yegg ci dëkk ba yow. Kooka mooy que al muasabul awwaab, mooy koo xam ne day réglé boppam fu mu toll. Comptabilité da laay def. Ñi nga xam ni borom bitig bi bu jaayee at dina ërite jaay mi compte, def comptabilité. Bu defee comptabilité seet ndax bénéfice am na mu yokk aw liggéeyam, wala perte am na mu seetaat aw liggéeyam. Sëriñ bi nee na kenn ku nekk war nga boo xëyee nga def comptabilité sa bopp, seet bi démb démb ba ci jant bi so li nga doon dox, ndax yiwu Yàllaa ngi ci, ndax dolli ko ci Yàllaa ngi ci wala déet. Boo gisee ne dolli ko ci Yàlla ñëpp yaa ko xamal sa bopp, nee nga deltu ginnaaw. Boo xamee ne lu baax lépp ci Yàlla doy nga góorgóorlu ca kanam. Nee na kooku noonu la war def. Moom mi bëgg a nekk nag Xaadimu Rasuul moom force la ci moom, mbaa bu ko deful ñu dàq ko. Bu dogoon jëm ci moom ci boroomam maanaam. Mais bu dogoo jëm ci boroomam ànd ak yitte ju mag ci bàyyi bépp mbir mudul Yàlla. Wartaa li jamaalihi wa xaafa min jalaalihi wa haraba min sukunihi li shay'in ma wa nasiya raatan wa nasiya kulla raatin bi shay'in ma wa yara kulla shay'in min haadihi al ashyaa'i ahsanu xati'atin fi arsihi min hasamati mawlaahu. Nee na fii bis bii mooy gën a métti. Bu yëkkee ba nekk warewu ku sàmm, dañuy xool nag moom ndax sàmmoonte naag jamaal ak jalaalam déet. Lépp lu mu gis rafetlu ko lu dul jëmm Yàlla ñu dàq ko. Lépp lu mu gis màggal ko lu dul màggu Yàlla ba ñu dàq ko. Lépp lu mu gis taarub Yàlla ba la ciy gis. Waaw, lépp lu mu gis itam màggu Yàlla ga la ciy gis. Nee na fàtte na lépp lu dul taarub Yàlla bi ci rafetlu, fàtte na it lépp lu dul màggu Yàlla bi ci rafetlu. Mbaa wëlbati woo ko ñaar yi dugg dugg Xaraba daw na min sukkooni yi ci dalam li sey in ma jëm ci dara lu mën a doon. Nee na noppalu ci dara it du ko def, gis dara it ci ñii lu mu bëgg a def du ko def. Nee day gis ni noppalu bàkkaar bu mag la ko gisee ci boppam, dal ci lu dul Yàlla itam nee na bàkkaar la koy gisee ci boppam, maanaam am dalu xel ci lenn lu dul Yàlla. Nee na bàkkaar la koy gis moom ci boppam, moom mu nga xam ne nit na foofu te bëgg na Xaadimu Rasuul. Nee na noppalu it da koy gis muy bàkkaar ba gën a mag. Loolu tax sëriñ bu mag bi lal bu ñu ko mas di sampal ay kaamil Alxuraan la ñuy teg ba mu diis gan mu bomb ci ko di ko tagg, waaye du ci tëdd nelaw mukk. Ndax ne koo fekk mu tëdd néeg nelaw rek, nee na kookee des na lu bari ci moom. Waaw, xawfullaahi wa mahabbatuhu wa nawmu laa yajtamihuuna fil qalbi. Sëriñ bi ragal Yàlla gu mat sëkk ak yaakaar Yàlla gu mat sëkk ak xaram yu mat sëkk, ne ñoom ñett duñ day ci xol. Moo tax mu ni maddu yadi li xayri sil jamaali lam yakku hindiya min al kamaali. Seetal sëriñ bi wax maddu yadi, tàllal sama loxo, li xayri sil jamaali ñeel ku dul borom taar bi, lam yakku nekkul hindiya fi man min al kamaali ci mat. Mu ne di maddu yadi li xayri sil jalaali hindi min ad dalaali wal idlaali. Tàllal sama loxo ku dul borom màgg gi réer ba noppi réeral ñi ma topp laa ko def man sëñ Tuubaa. Kon sàmmonte naag jalaalullaahi, sàmmonte naag jamaalullaahi itam. Jamaalullaahi al muusa bihi rasulullaahi, taaru Yàlla bi nga xam ci la sédd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taar boobu nga xam ni taar bi Yàlla bi mu jox yonent bi da ngay sàmmonteeg moom. Kon dara dootu rafet ci sa bët lu dul sa xol. Sëriñ bi ni boo duggee ci ab salon ak bu mu mën a doon, doonte palais président la, ngay xool taar ba, sëriñ bi ne booba Yàlla da lay jëppi. Sëriñ mag bi ne ni nu ko gisee nun salon ba nu gis daal gën a jekk boobu, ne salon asamaaw, nee na ak biti ci Yàlla installé, te nee na biti bi ci gën a tuut ëpp na suuf 80 yoon ak uslëf ak ni baree. Nee na Yàlla installé ko ni mu jekk, nee na ak xel ñi daw, nee na ak njariñ nekk ñoom, ak horloge bu baax bi dul panne, du avance, du retard, nee na ak ni ko Yàlla rangalee ak ni mu jekkale guddeeg bëccëg ba ñu juróote li ci nekk di njëriñu jaam ñi. Nee na salon boobu nga wàcc ko fi yow jaamu borom salon bi di yéem beneen salon bu nit liggéey ci balaa yàgg mu bunux, nee toroxal nga sa bopp ci kanam Yàlla. Sëñ bi jom ah sëñ mag bi bët bu ko xool salon ba sori na. Ah, salon bu mag bi sëñ bi xool sori na. Sëñ bi la mu gis sori na. Moo tax sëriñ bi ku koy wutal morom umpale nga ko lool. Ni liir umpalee gaynde di nga umpalee sëriñ bi, ku koy dendalee kenn umpale nga ko lool. Amul morom. Li gaa yi naan Sëñ Tuubaa amul morom daal, su yoboo sax ci rek wax nañ dëgg de. Nee na ba noppi da ngay teewal nag teewu Yàlla, da ngay saxal teewu Yàlla ci sa xol, saxalit teewu Yàlla ci sam xel. Sëriñ bi nee na lii nu nekk day waxtu wu nekk Yàlla nu wisit 70,000 yoon ci melo ak ci mbir ak ci yëf ak ci wax ak ci jëf. Bu fekkee nu xalaat dara lu Yàlla mu dàq du ko doon. Waxtu wu jàll dañ la wisit 70,000 yoon ci say mbir ak ci say melo ak ci say jëf ak ci say wax ak ci say yëf. Luñ ci fekk rek lu dul Yàlla ni rek ñu dàq la. Loo tax sëñ mag bi moo daa nañ ko jox xaalis mu jal ko, ja sëñ Basiru ne jox nañ ko xaalis mu jal ko, xaalis bu ko ci xaalis jafe boobu nee mu jal ko ba mu def angaar mu jël seen yu màggat teglu ko nee di ko romb di dem ci jàkka jàkka ñëw ba poussière ba sàng ba kenn gisatu. Nee mu doon seet ba xam bakkan jeng na ci dara lu Yàlla, waaye ba ko mag ñi fàttalee ami sëriñ bi la ñëw di wax seenu jige Yàlla ba mu leen joxe leen leen ko mën ngeen koo séddoo, gaa ñi seen loxo ca segg ya. Xam nga waaye ñooy sege ne sëñ bi ah. Ah, xalaat bu ko rek. Léegi xam nga am na njëriñ naar bu ñëw sëñ Tuubaa, sëñ bi di ko ganale, di ko ganal nag ba ngan gi neex lool, muy laxas teel yi rek di teg ci taal bi loxoom di lakk, bu ñoree rek mu lekk. Sëriñ bi tël ni ko lu la xiir ci lii, yëfi saye yi loo ci xiir? Mu ne ko nun sëriñ bi duñu lakk. Sëriñ bi taal lu séb, jëlum xar jox buum ko Seex Ibra taxawloo ko ci séb bu ñu taal séb ba ba mu fay. Seex Ibra lëkkul, buumu xar ma lëkkul, xar ma lëkkul. Mu ne ko nun ko ànd ak kanu àndal sax du lakk, jàll noonu yooyu dellu ci dellu seen cekk dañ lay teral ngir turu yonent bi rek, waaye matoo fi dongo. Mu ne ko matoo fi dongo, dañ lay teral ngir jëmmi yonent bi, waaye matoo fi dongo, matu fa dongo. Ci téere bi yëpp sëriñ bi li tax mu bàyyi rendi kinaara gu mu goo xam ne bii da koo rendi woon ba noppi, ah, kinaara goo xam ne da koo rendi woon ba noppi di ko defarlu, Ñu bëgg, xam nga boobu soqi ci wul, dañuy wésal. Ñu teg ko ca taal bi mu ni cëppet daw dem. Sëñ bi dal di xàq daa ñu Jibril nee na ma koy teqalee du lor. Ca la bàyyee dootu ne mukk. Ci nga wax bi. Sëriñ bi am na naar ñëw ci moom, mu jox leen ab gàtt, ñu rey ko ba noppi. Jox sëriñ bi di leen ko jox seen puroñ yi di leen ko lakkaloo, benn puroñ sàcc ca def ci biir poos ba. Ndax xam nañ du leen may ci yàpp bu baax bi. Ba ñu jullee mu fekk julli timisu Sëriñ Tuubaa. Bañ jekkee ba gee jot ba sëriñ yi yàpp yeeg soow mi naan ak ataay yeeg naan jàpp ñuy xar nag, mu dem ca war a wa di lakk ko yàpp ba bëgg ko mu teg, bu tegee ca taal ba mu tax dal fële. Ñu koy déyante ba mu yegg ci sëriñ bi mu jaaxal leen lool, ñu yegg ci Sëriñ Tuubaa. Mu ne hal daxala fi salaatinaa, ndax dugg ci suñu biiru julli? Ñu ne ko waaw waaw, mu ne yóbbu leen ko suuli, doo su ko jëriñ, lu dugg suñu julli du dem sawar. Ku fekk suñu julli doo dem sawar, ku fekk julli suñu doom doo dem sawar. Dem Sëriñ Tuubaa fu la jiitee rek kawe na. Ah, sëñ bi li mu def ci yooyu mu ne ko lim sax. Ba bari. Ah, seet dafa bari. Sëñ bi moom, te loolu boo ko bëggee di nag, boo ko bëggee gëmati, da ngay dem ci téere yi hadiis yi. Boo demee Sifa bi taxriifi huquuqil Mustafa, am na benn waay boo xam ni dafa njaaloo, te njaaloo lii téere yi wax xam nañu ko, mi ngi ci bopp suuratu Nuur. Te jamono booba ñooñu dañoo dëggu ci njaaloo, da ngay ñëw ci yonent bi wax ko ko, ni ko def naa musiba, seytaane jekk na ba ma def nangam, nañu ma rey, bu fekkee rey war ci yow, dañu ma caw, bu fekkee caw war ci yow, moo la gënal dem sawar. Ndax ñoom yonent bi tërbiye nañu ba baaxoo, maanaam, lam yatruku li suhrin aw imlaaxi amran min al mudabbiril xallaaxi kaanoo ilal uxra sawin tilaaxi is wajjahu darata bi talaaxi. Loolu suñ wax mooy lam yatruku, duñu bàyyi amran ndigal minal mudabbir tukkee ci Yàlla may seet dana xallaax tey bindaa kon ba li suhrin ngir tiit teg dee aw imlaax wala ragal seen ñàkk. Ngir mu ne ko kaanoo ilal uxra sawin talaaxi, dañoo boy ñoom jëm àllaaxira ñoom saaba yi. Is wajjahu darata ngir jubale ñu wujju àllaaxira bi talaax ci mu fase, fase nañu àdduna, ñoom àllaaxira lañu jëm. Kon duñu ragal ak dee ndax dañoo yàkkamtee yegg. Waa ñu ñëw jëm ci yonent bi fekk dafa njaaloo, bëgg ko wax. Te moom sangewu na ba noppi reyee ci war. Mu jub yonent bi, yonent bi jóg wacc ko fi dem toog fële. Mu dikk di ko fa fekk, yonent bi dem wacc ko dem toog fële. Mu waaj waaxu wuti, mu ne yaa Bilaal asim, Bilaal noddal. Mu ne yaa nodd, ba mu noddee ba yegg, mu ne ko yaa Ali aqim, Ali liqaamal. Mu liqaam ba yegg, yonent bi kàbbar. Bu ñu jullee ba ne waaj yonent bi, mu ne ko alam tahdar salaatanaa, xanaa fekk woo sunu julli? Mu ne ko ah kay, mu ne ko Yàlla jéggal na ko waaye bu ko defati. Xam nga ku bëgg a weddi lii, xëy na sa biir daa soriwul ba yegg ca lee.
Waaw.
Te kii moo doon kooka.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, garaatu Xaadimu Rasuul.
Murid yu bari umpale nañu nag sëriñ bu mag bi lool. Tàmbalee ci man mii. Waaw. Jëm ci ñi ma tane yu bari. Waaw. Ñu bari tane nañ ma man. Man xam nga man maa ngi toll, xam nga ma toll man a gis bu naqaree gën toppal sa ndijoor, foofu laa toll rek. Donc, ñaareel la gis bu naqari. Gis, déedéet mukk sëñ bi, gis bu naqaree gën toppal sa ndijoor, sëñ mag bi kenn xamu ko. Waaye nag gis bu naqari moo gën toppal sa ndijoor. Xam nga toppal sa ndijoor moom da ngay yeggal moom. Ah? Ah, man foofu laa nekk. Maa ngi foofu de. Sëñ bu mag bi nee na wa tilka sunubul muqarrabina. Maanaam ñàkk a saxal teewu Yàlla ci sa xol ak ñàkk a saxal teewu Yàlla ci sam xel, ba léeg-léeg sam xel ni yar ci lu Yàlla, nee na kooku moom la ñu tuddee bàkkaar ci nga jege. Muqarrabina yi loolu bàkkaar lañu ko jàppe ñoom. Wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna fii jannaati naim, ñooña ñoom bàkkaar lañu jàppe loolu. Nun ñii nag fiim ne, léeg-léeg suñu xel ni yor ko ci barab boo denc, bu ñu nee foofaa ngay lakk, sam xel dafay dal di jawal lu gaaw gaaw fi jël si. Waaye loolu nag ñoom sëñuñu ko, seenum xel ci Yàlla rek la def. Sëñ mag bi xel jóg ci Yàlla mukk. Yonent Yàlla Isaa day def lu ñu ko jox rek mu joxe ko. Ñu ne ko Isaa, ndax lu tax loo jox joxe ko? Muy nit fu alalam nekk falam xelam di ne. Moo tax ma di ko def ci Yàlla ndax sam xel ne fa bañ fa yonent Yàlla Isaa maa ngi leen di rek ci waan la ma mës ta tëdd ci lal, bu jant soo mu fanaanee julli ba jant fenk, bu jant fenkee mu fanaanee dox soxla nit ñi ba jant soo. Loolu ci la nekkan ba ni mu faatu. Waaw, yonent Yàlla Isaa mës ta am soxna yi, ndax lu tax dafa yor yaari melo. Sëriñ bi nee na daa yor yaari melo de. Nee na nunu Isaa, Isaa du nun de. Ndax Isaa daa yore melo malaayika ak melo nit. Nee nu ne bëgg leen a dimbali tax moo tax ñu nuru leen lekk aadama yi, waaye sere noonu yéen leen.
Gis nga, inna masala Iisaa inda Llaahi ka masali Aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fa yakun. Isaa Yàlla mooy wane kiimaanam. Yàlla daa yebal malaayika comme Maryama, baayam da doon ñaan ak ndeyam, Yàlla may leen kuy taxawu Baytul Muqaddas. Ba Yàlla may leen doom ji muy jigéen, mu ne rabbi inni wada'tuhaa unsaa wa laysa zakaru kal unsaa, muy jur naa ko muy doom ci jigéen. Yàlla ne ko jigéen a ngoog joxe yu góor ñu bari meluñu ni moom bu ko xeeb. Ñu daal di ko tuddee Maryama. Maryama mooy alxaabidatu, jaamukatu Yàlla bi. Ñu yóbbu ko ca jàkka ja mu koy wattu. Nekk asra ak xeeg bu mës a jigéen góor mësu koo tudd, mësu koo laal. Xelam mës cee nekk, dañ ko jox addiya kaaba gi muy jaamu Yàlla ci kaaba gi, di toppatoo kaaba gi, di ko nettoyé, di ko bale. Waaye ba Yàlla naree nag bind Aadama te amul ndey, amul baay, ci suuf la def bind ko. Man nag dinaa bind ko amul baay te am ndey, muy Awaa, ci faaru Aadama laa dam bind ko ba mu Aadama yi nelaw. Nee na kon nag dinaa bind ko amul ndey, amul baay, nga xëy man rek maay buur, ma ne naa nu ne. Moo tax nag ba mu naree Isaa judd te du am ndey, du am baay, daa bàyyi ba Mariama di julli, mu yebal Jibril mu coqataan ko. Ba mu ko coqataane ba mu jublu ci bëgg ree, Jibril ree, ree gi nekk ci moom ngir mbég ak ree ga nekk ci Jibril, sëriñ bi dee melxati tuñu Jibril ak bëñ ya, nee na melxat jooja moo nekk appareil doon leer Yàlla mu sal ko ca muy ruu, mu sol ko ca mbaggum ndijoor. Ñetti waxtu rek doom ji judd. Waaw, dégg nga wax, ñetti waxtu doom ji judd. Biir beeg mat beeg juddu bi lépp ñetti waxtu rek. Dégg nga ko wax? Melxati ree ji, xam nga ree day doon bànneex, te sëy it day bànneex. Bànneexu ree ji ci moom ak melxati ree Jibril, ci la Yàlla sarxal leeru ruuga, sarxal ko ca mbaggum ndijoor ma. Poqtaan mu dugg, mu togg ko, mu dal di nekk doom, nekk leer, nekk doom, matu, juddu ci ñetti waxtu rek. Moo tax ba mu juddoo nag ñu ne ko doomu Mariama ji def ko mbir mu ñaaw a ñaaw. Say bokk mos ñoo def lu Yàlla tere. Mu ne laaj leen ko, ñu ne ko ku nekk biir lu ñuy wax amul. Ba ñuy wax, waxaguñu ma ne inni Abdullahi. Man damay Abdullahi, tàmbalee jàng, tàmbalee tari téere bi. Lii bu ne ci berceau di tari téere. Téere bi ñu mokkalu ñoom ci téere yooyu daa weesu ko mokkal. Alquran dong lees mokkal ci téere yi wàcc yépp. Te wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fa hal min muddakkir, Yàllaa ko defal yonente bi. Ni ko damaa yombal alquran ba ma nees koo mokkal ngir bëgg ngeen waaru te xalaat ni may buur. Ah, alquran dong la ñu mokkal ci téere yi wàcc yépp. Yim ne silaabeer mi gën a tuut benn jàng tubaab mokkalu ko. Di nekk kuy tari silaabeer. Wala Mamadou Bina daal, Mamadou Sow yi tuut yooyu duñu ko tari. Alquran rek lees mokkal, yërmande Yàllaa ci nekk. Loolu la, yërmande Yàllaa ci nekk. Moo tax sëñ bi ni la, ña jegeñ Yàlla ñooñee de ñoom, seen xel ñi mu wuñ caa mu ni yar ci dul Yàlla, seen xol it ñi mu wuñu mu ni yar ci dul Yàlla. Ndax loolu bàkkaar la ñu ko tuddee ci ñoom, waaye taxagul ñu mën a nekk Xaadimu Rasuul. Des na. Zunubul muqarrabiina, loola mooy bàkkaar ñu jigéen ña. Ataa laa tabqaa, ñu di la topp, di la tàggat, di la tàggat ba desatul muxaalafatun ak wuute. Wa yashhadu lahu hilmu, xam-xamu hilmu la dunuy seedeel ko bil wafaay ci matal la kóllëre. Wa hallama lil hilma ladunniya baarihan. Fee mu ni wa hallim liyal hilma ladunniya baarihan. Mutihan taqiyan muflihan yursidu saba. Te Yàlla xamal na ma hilmu ladunuyu, xam-xam boo xëy ci Yàlla li jógee direct du jaar fenn. Nee moo tax baarihan may aji raw, mutihan may aji topp, muflihan may aji texe, yursidu saba ñi ma ànd ñëpp maa ngi di gindi ba àjjana. Waaw, suñ ko bind. Hilmu ladunuyu fekk voilà. Hilmu ladunuyu tuut lañ ca musalan Xadir ba mu dajee, tuut lañ ci musalan Xadir ba mu dajeeg Muusa. Dañ ko daa musalan aslëf ba mu dajeeg Muusa ci hilmu ladunuyu. Te man defe ni moo ëpp xam-xam ci àdduna. Te Yàlla ni ko am na ñu la ëpp xam-xam kat ci àdduna. Na nga dem, dina am koo fekk ci barab. Maanaam da koo jox aw jën ni ko dee ci lekk yaag sa waa ji. Boo dee lekk ci jën yi, boo demee ba fàtte jën yi, boo ko fàttee ka la rawal nga foofu. Ba mu demee ba fàtte jën wi, dama koy tënk rek. Ba mu fàttee jën wa, dañuy taalibe bi ana jën wa, mu ne ko fàtte naa ko. Tiit, mu ne ko loolu laa soxla woon, jërëjëf, loolu laa doon wut. Sonn nañu lool, nañ dellu. Ñu dikk fekk Xadir di lekk jën wi, aw faal faal la. Fekk mu lekk genn wàll gi, dal di jël. Yuux bi laa xamul lu ko waral.
Parleur bi la rek, waaw.
Ma fekk mu lekk genn wàll gi, ba mu jubee Xadir, Xadir dafa jël jën wa, moom lañ naa xulal rek, Mu jël jën wa sànni ko ca ndox ma, jën wa tàmbalee dund. Moussa dal di waaru, ndax moom xam-xamam bu réy bi yëpp mën ko dekkal lu jën wu ñuy lekk ci moom lu mat weer. Mu tiit nag, ni ko ndax du ma ànd ak yow nga jàngal ma? Mu ne ko ah, da ngay taalibe bu bari laaj te yaruwoo, mënoo ànd ak man. Mu ne ko du ma la laaj dara. Mu ne ko kon bismillah, waaye du ma laaj dara. Ñu dox tuuti dem ci benn dëkk, mu fekk gaal goo xam ne ay miskin ko moom. Kenn ki benn bët la, kenn ki benn loxo la, kenn ki benn tànk la, kenn ki dafay siburu, kenn ki soj ak miir a koy dal toujours, te ñoo tane, ña ca des mënuñoo jóg fa ñu ne. Seen baay bàyyi ko moom ciy dund. Naka Xadir yëg si rek jël fit yaar bënn ko. Mu ne ko ah, yow de xam-xam bi doy na waar. Miskin bu ko yërëmatul gaal gi muy tedd nga bënn ko. Mu ne ko néew ma loon du ma laaj. Mu ne ko noppi naa, ñu wëy. Dem benn dëkk, mu fekk gone boo xëy examen mooy raw, baay bi ak ndey ji nee ñu wàllu yu kamaal lañu, te examen moo ci raw toujours, njàng mi mooy raw toujours, fu ñu taree Alxuraan mooy jiitu. Mu jawal ca xele ba yëkkati ko rek, ba ca kaw rek mu xamañ ngoj gi mu damm, mu këdd ci biir bi bàq gi toj, mu sànni ko fële. Mu ne ko ah, lii nag mënu ma ko bañ a wax, qatalta nafsan zaakiyatan bi xayri nafsin, la bakkan bu sell bi mu ne ko néew ma la bu ma laajee, boo ma laajee ma dàq la. Mu ne ko ah, noppi naa, nanu wéy. Ñu wéy yegg ci benn dëkk, nuyoo ñu ne du nu fay gan, ñaan ndox du nu may ndox gan, ñaan ñam ñu du nu may nit gan, du nu may nit suñu ñi bëgg a toog ca tere ga ñu tere leen ko ni ker du nu ko jaay, gan du toog suñu ker te fayul. Mu fekk benn miir boo xam ne bu gudd la, miir bi màbb bay bëgg a daanu, lang ni jëm suuf. Xadir ñëw jël ni tëf ca baaraam ba nangam, teg nii rek ciment ba tappaloo, wala na ñu ko defaree woon daal, na ñu miiree woon miir ba daal, dama ko misaal ci ciment, ndax ciment la ñu xam rek. Ba mu tappaloo ba mu nee ba dëgër, mu wëlbati ko ba mu jub xoj, mu teg ko ba mu daaju ba dëgër, mu dal dellu fee toog. Ah, waa dëkk bi xoolante na ne ah, gan gi daal kat gan la, ku ne naa ko kaay fii ci kër mu ni baax na. Moussa ne ko law shi'ta lattaxadta alayhi ajran, kii de bu la neexal na nga laaj leen fay yu bon lañu. Mu ne ko haazaa firaaqu baynii wa baynika, fii la ñuy tàggoo, ndax da ngaa bari laaj, ñett yoon fat nga ko, ku fat ñett yoon damay dàq. Mu ne ko wax dëgg Yàlla de, nii ma maa waxati, ndax daa maa sob, wax dëgg Yàlla damaa sob nag. Kon nag nga dimbali ma. Mu ne ko naa la xamal li nga weesu rek, leçon yi nga weesu. Mu ne gaal googee ma bënn, Yàlla damaa xamal ci xilmu la dunuy ni ëllëg buur buy nanguy gaal dina fi ñëw. Gaal gu baax bu mu gis nangu ko, bu ko nangoo miskin yi torox. Ma bënn ko, saañ bën bën moo gën a yomb yett gaal. Seen bàyyi la woon ca moom, bu ñu ko saañee rek ñu ci jëriñ, waaye moo ko fekkee buur bi nangu ko ñu dee ko xiif. Mu ne ko loolu li baxin baxin, parce que atte bu juba goog bi. Mu ne ko xele bii, ndeyam ak baayam wàlliyu la, waaye xamal nañ ma ni Iblis da koo tërbiye ba bu màggee réew yëpp doon yéefar. Yàlla ni ma rey ko, boo ko reyee beneen doom ji juddu di rakkam wàlliyu kamal lay doon, mooy dimbali réew mi, moo tax ma rey ko. Mu ne ko loolu day jub na. Mu ne ko waaw, miir bii may defar, wàlliyu dee la yor alalam ci dëkk bii naa féq lañu. Mu jël alal ji suul ko ci ron miir bi. Yàlla ni ko bu ñu demee ba sa doom yi mësoor, dinaa leen woon genn gént, ñu géntandoo ni seen alal yi bàyyi ndàmbi wurus la ñu mësoor ci ron miir bi. Bu miir bi daanoo waa dëkk bi gis ko lekk ko. Defarul ko waa dëkk bi, miskin ci dëkk bi seen bàyyi di wàlliyu laa koy defar. Mu ne ko doxal na mësoor dong da ngaa bari laaj. Xam-xam la danuy boobu la sëriñ bi ni moom laa naan. Moom la leen lubbi munawwarun bi nuuril wahyi wa qaala li xayrul hulumil muhyi. Nee man ñi ma topp yëpp garanti naa leen, maa leen di yóbbu man. Lii laa Liñ nag moom amul morom, moom looy wax ko ci rek. Amul morom, ah, morom ne man gisuma ko. Nee na ku yëg ci fii nag, nga xam ne lii gis dara dul Yàlla muy daw ci sa xol wala ci sa xel, da nga koy jàppe muy bàkkaar. Nee bu boobaa day mujj nag dootoo mën a wuuteeg sa borom, ndax dañ lay xamal ni matal nga kóllëre, te ku matal kóllëre dootoo ñimee deltu ginnaaw di dellu ci lay manqué kóllëre. Fa tabqaa zunubuhu min mutaalati hilmillaahi fiihi fa huwa abadan min musaadati hasamatil jalaali fa taxsamu xasiyatuhu li taxalluqihi bil asamati. Waaw. Innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa, ne foofa lay yegg ca garaat booba nag. Ni kay ragal loo nit ña Yàlla, kay gën a nit ragal nit ña Yàlla, ba di leen ragal loo Yàlla mooy borom xam-xam ya. Waxu ci ulamaa yi bokk ay risaala ki lawala ci saan, ñooñu waxu ko. Ñu yëg ci fii jaar ci garaat yi ba yëg ci fii, xam Yàlla bu wóor la ci wax. Ñooñu ñooy ulamaa yooyu. Ñooñu dañoo xam Yàlla. Loolu tax yonent bi jekk ba mu ni atat ci samaan wa ak an fa tista, mu ni asamaan dee ngi kiic kiic waaye yeyoo na ko. Malaayika yi nekk dafa bari. Malaayika yëpp ngi daw ci sama service. Kooku xam Yàlla. Ah, boo ko xëy bu tëddee nelaw, bu reggee jóg, bu nelawee fàtte, bu dee ñàkk. Kooku moom diwul fenn. Koo xëy mi ngi ci lalam, saa bu ko ngëmee roofeel mu yor mu rëcc. Kooku ku ko dénk jaam bi musibaam. Ku dénk jaam bi musibaam de. Kooku ku dénk jaam bi musibaam. Sëriñ mag moom amul borom. Moo tax ne bu boobaa gis ga muy gis Ñaari Yàlla ji lépp ne moo koy sawarloo. Wa yabtahiju mu taar te kontaan. Bu ko defee ñu dugal ko nag allah inna awliya allah laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuuna. Ba tey foofa ñooña la ne xarit Yàlla yi duñu jàq duñu tiit, ndax ñoom gis nañu luy bàkkaar ni potel la, gis nañ degré bàkkaar yi, gis nañu mbugal ko ci war a am, gis nañu yiwit ni xéewal la, gis nañu tuyaaba ci war a am lañu ci ponteel. Ñu nekk foofu seen bët jógu ko. Kon li xew fii bay def loo nit ñi li xew ñoom gisuñu ko, dañu koo jël. Xam nga borom milliard ca banque ba di doxantoo 100 millions ci poosam, dërëm bu rot du ko folal kenn. Ñooñu foofa la ñu yegg. Gisu ko sax. Waaye nag donga daara bu ñu xoyatal bu gisee dërëm moom da koy dal di for. Kenn koy tëkkale sëñ bi rek moom donga bu ñu xoyatal rek tey jëmul fenn. Mu ne fiq bu boobaa nag innal fiqha xilmun sarihun li annahu mustafaadun min hulmi nubuwati laa yastaxna anhu, laa yastaxni anhu ahadun min saliki tariqati al axira wa mujaawirun li hilmi l-axira li kawnihi mazharan min ahmaali jawaari wa masdaran min ahmaali jawaari wa mansaha sifaatu qulub fal mahmudu min al ahmaali yasdu an al axlaaqi al mahmudati al munjiyati min al axirati al masmumati wa min al ahmaali yasduru an al masmumati min al axlaaqi al muhlikati fi al axirati wa rubbama ibtadaat fi dunya qabla al axirati wa laysa yaxfa anna ittisaal al jawaarihi bil qalbi wa huwa min al waajibi wa min al waajibi an ufassila huna tariqa al axirati tafsilan waadihan min tariqi al axirati wa tariqu ahli al axirati xilmun yatawalladu min al fiqhi lakinahu lahu xilmun xaasun. Mu ne nag foofu boo fi yëgsee nag ñaari xam-xam day taxaw ci yow. Bi nga yëgsee fii ci visite nag pour nga mën a nekk candidat ci Xaadimu Rasuul dañuy seet ci yow ñaari xam-xam, xam-xamu sariha ak xam-xam aqiqa day dikk. Dañ lay visite ci ñaar yooyu bu matee nag ñu door a seetaat sa mbir. Waaw. Waaw, sëñ bi naa min haa tabahhuru fii hilmi sarihati ma hilmil haqiqati min qabli riyadat. Lii tax muy wax. Moo tax téere sëñ bi kenn mënu koo dégg, dafay jafe ba dee. Li fekk min haa ba demir nga dellu. Min haa bokk na ci ñu koy waaja mat waaja. Bu yëgsee fii tabaxuru mu géeju min fii ilmi sarihati ci xam-xamu sariha ma xilmil xaqiqati ak xam-xamu xaqiqa min qabli riyaadati jëkk tàggat balaa am taalu bi yëpp ci moom muy nangu ba muy tàggate ndax géeju ci ñaari xam-xam yi, xam-xam yooyu nag. Ah. Sëriñ man sëriñ jafe. Sëñ Baara ne baax na de, ndax sëñ Baara bi sëriñ man sëriñ wala. Nee na bu yëgsee fii nag, nee na bu boobaa xam-xamu fiq day daal di taxaw nag. Xam-xamu fiq ba nu ginnaawal kat day del di taxaw fi kanamam nag. Ñu wisit ko ci fiq ndax dara xalu sariya dàq mas na ko laalam déet. Bu boobaa nag foofu lañ koy éliminer mu taxaw. Gis nga école yu mag yi bala nga caa dem, boo làkkee diplôme yëpp am na école yu bala nga caa dem dañuy dellu ci école primaire nag ba ci fii nga yëg si. Ndax mas ngaa essuyé benn yoon, ndax mas ngaa saaga maître, ndax mas ngaa saaga benn professeur, ndax mas ngaa def benn yaradiku, ndax mas ngaa bokk ci benn grève ba dugg ci école bi. Léegi da ngaa yëg ci école yu kawee nag, yegg ci école yu kawee fa ñu tànn ci Sénat ba nag. Moo tax
Bala ngaa dem université yooyu dinañ ko seet.
Ah waaw, de waxuma université, bala ngaa spécialisé ci école yi mag ku mel ni IT ba ca France ak yooyu, booba gis nga dugg rek ndax say diplôme dañuy seet nag sa biographie, fi nga jaar, sa jikko dañu koy seet. Loolu ma wax ñu jàng tubaab xam nañ ko defe naa. Man nag jànguma tubaab, ñi ko jàng laa xam nañu loolu. Bi nga defee nee dañuy seet nag, dañuy dellu si tariixa ba ñu ginnaaw wala nag, ndax dañu ko tegan fële di seet jikko yii. Waaye militaire la. Xam nga militaire ak civil bokkul. Léegi ci wàllu militaire lañ la doon seet ba mat nga soldat. Nooy mën a guñ laa nommé général nag. Waaye dañuy delluwaat nag ci wàllu civil ba xam sa wàllu civil am droit civil day dil si nag te mooy fépp. Xam nga droit civil day jël si waat nag ci seetaat sa mbir. Ndax nee na xam-xamu fiqh luy jariñoo la ci xam-xamu yonent yi. Ndax mëneesu la doy wacc ko, doo dem wacc ko ginnaaw itam. Ndax mooy yoonu alaxira, te nee na dafa dëkk ci biir yoon jëm alaxira te mooy yoonu tasawuf. Nee na dañuy xool nag sa jëfi cër ak fa muy sosoo ak fa muy juddoo ci meloy xol. Ñii ci mawaddati la, genn gi xablul hadaawati la, ñaari buum yi lañuy seet, xablul mawaddati jikko yi sàmmoonteeg ndigal yëpp ci lay bàyyi ko, xablul hadaawati jikko yi sàmmoonteeg li bégal seytaane lépp ci lay bàyyi ko. Te ñaari buum yooyu ñu ngi koy yeew ci toolub sariha, yeew ko nag ci aqiqa, ñuy seet nag ba xam jikko yooyu ndax nekk na ci yow. Nee bu ko defee amaana ñu seet ko gis ko ci yow, amaana ñu seet ko gisuñu ko ci yow.
Nekkaan ci yow ñu dàq la, bu fekkee nekkul ci yow nag ñu seet ba xam. Bokk na ci nag kon war nañoo leeral lan mooy yoonu àllaaxira woowu, xam-xamu àllaaxira ak xam-xamu fiq, ndax ñaari xaaj la. Am na xam-xam bu ñuy tudde xilmul mukaasafati, am na xam-xam bu ñuy tudde xilmul muhaamalati. Xilmul mukaasafati waa àllaaxira ko moom, xilmul muhaamalati waa addunaa ko moom. Du ñu d'accord ci ñu ni yilimaan ji mooy yilimaani jumaa ji te mënta miraas. Du ñu d'accord ci yilimaan ji mën a miraas te jàngul mat, ndax mooy plus mooy tax jàngul chiffre maanaam, jàngul mathématique, jàngul isaab maanaam. Du ñu d'accord bu boobaa ñoom waa fekk du ñu d'accord waa ji nekk yilimaan, ndax ginnaaw yilimaan la moo war a jiite nit ñi, moo jiite nit ñi bu doy ko bi muy dund, bu dee nag moo ko war a doy ci deem, mu ñëw defar alal ji jox ko rek àqam. Te sëriñ bi nee na miraas kat buy miraas ba mu def dërëm war na koo jëndee almet nare ko ñiy doon, ne bu desee doom war na koo taali ñam bu ñuy lekk ñoom ñëpp mbaa mu dem sawara. Kon nag moom dañuy sàrt ci moom bu boobaa nag mu amul maandu, te maandu gi da ngay am xam-xam ci li ngay def, te xam-xamu miraas faaw mat da ciy bokk calcul, ndax plus dafay nekk, dafay am plus ba fa yem fa du ko mën a àtte, ndax ku bëgg ñett ak ku bëgg ñeent bu ñu dajee du sotti. Ku bëgg sulus bu ñëwee daje fee ku bëgg sumun bi rek du sotti, ndax 3 ak 8 du ñu daje. Dañ lay bu ko defee mat da lay digal nga plus nga ni 3 fois 8 24, bu ko defee 24 mën na cee génne benn troisième muy 8, mën na cee génne un huitième it muy 3, bu ko defee 3 bu génnee ak 8 muy 11, mu des 13 ñu seet ña ko war a moom. Yooyu yëpp dañu koy seet bu boobaa.
Subhanallah. Baax na.
Xam-xam fiq bi foog ñu seet ko ba mu doy sëkk, tarixa door laa def yilimaan. Xam-xamu maanu bi ci bëy bi foog ñu seet ko ba mu doy sëkk, aqiiqa door laa def yilimaan. Bu yaari imaam yi maître yi dajee ci sa bopp nag bu weex bi bu ñuul bi nag ñu ne ah kii nag mat na candidat ci militaire, nañ seet daal na nekk fan général bi ñuy wax Xaadimu Rasuul yëpp.
Cey.
Li may wax lépp ci yoon laa ko teg de ah.
Sikku.
Ndigal ba dégluwaat bande bi, boo ko dégluwaatee ay yoon ngay door a xam nag wax bi. Bu boobaa ñaari xam-xam yee taxaw, xilmul muhaamalati xamu jëf, xam-xamu jëfante, wa ilmul mukaasafati ak xam-xamu wuññi. Bii sayir la, bii baatin la. Sëriñ bi ngi naa yaral xafaaya bi xaynil qalbi zaahiratan kama yushaahidu ma tasal akinnaati. Xilmul mukaasafa tax muy wax xam-xamu mukaasafa, kooku day yegg ci dañ koy xamal ci pii nag yóoram ji tombu leer bi ci nekk nga xëy ni kere muy juddu amuloon benn tilim, mës a jaar ci tilim. Moo tax lay daw ci lawul mahfuus day mel ni ñaari seetu rek yu janoo dañuy gisante. Kooka bokkul ak koo xam ne kii daa fees dell ci bàkkaar ba Yàlla naa raana noot not na te ñuulal te tilimal te chronique ala qulubihim ci seeni xol maakaanu la ñu nekk yegg ci boon ko fàggu ci ñëw ci. Koo xam ne nee naa la boo defee lu bon Iblis tomb benn tomb bu ñuul ci sa xol, bu tomb yee dajee rek rëy noo ngoog muur. Waaw. Waaw. Rëy nul xal bi nag sëriñ bi nee na sëriñ boo mat sëriñ boobee nag mën naa dindi rëy nul xal bi, mën naa fóot xol ba ba mu weexaat tàll ba mel ni firkaar kere mu juddoo. Defar ko noppi.
Waaw.
Nee na bu ko defee ñaari xam-xam yooyu ma tudd muy xilmul mukaamala, muhaamala ak xilmul mukaasaba. Xaaj bu njëkk bi muy xam-xamu baatin bi mooy xilmul mukaasaba ci aqiqa. Wa zalika fil aqiqati xaayatul xulóom, loola nag xaayatul xulóom yi koo koy dëgg dëgg xam-xam nag mooy dayob xam-xam, mooy xam-xamu siddiqina yi ñi mu al muqarrabina, ñooña mooy ñañi jegeñal xam-xam boobu. Foofu la Abubakar Siddiq nekk, moo tax ñu tudd ko Siddiq. Ginnaaw moom dañ koo préparé bu yàgg bu mu lam yasribil xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani mahal awlaadi abrar. Dañ bi takk na ko ni mësta naan sàngara, mësta sujjóotal xërëm, ndeyam ak baayam tuub na, lu mu jurit tuub na, neen dañ ko préparé ca asal moom. Mu ne xam-xamu boobu, ñaari xam-xam yooyu taxaw boo yëgtee foofu, muy xam-xamu mukaasafa muy baatin ak xam-xamu muhaala muy atte sariya. Nee na bu boobaa xam-xamu baatin bi nag mooy li tax ñuy wax muqarrabiina, mooy siddiqoona. Abubakar foofu la taxaw. Moo tax yonent bi ba muy wax ak moom ba yonent bi neen arsalani laahu ilaykum, Yàlla yónni na ma ci yéen, mu ne ko saddaqta, wax nga dëgg. Ndax moom daa fekk xol bi xam Yàlla, dañ ko préparé ngir mu war a nekk jëwriñu kii te jamono booba. Daa war a nekk ab dongoom bu mag bu koy gindi nit ñi. Ndax ku woote ku nekk amoo kenn ku la gëm dafay doy waar. Mel ni basar sol kif li woote na fi ba jóge fi ñetti taalibe bi la am, loolu baaxul. Loolu yoon bi dara yaa ëpp na loolu.
Taalibe la am. Maanaam xam-xam boobu ma wax man la Abubakar ci la bokk, mooy ulaayika ma alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina wa husna zalika rafiqan. Aay ji li ko tax a wàcc, aay ji li ko tax a wàcc, dafa am benn waay boo xam ni dafa bëgg yonent bi, ba demee këram toog ba yàgg mu jóg, du war a toog, mu del si, bu xoolee yonent bi daal di ree delluwaat, bu demee këram bëgg a toog du mën a toog, mu jóg del siwaat rek xoolaat ko rek, mel ni Cheikh Ibrahima sëñ mag bi rek, fu mu dem rek del siwaat xoolaat ko rek, ndax nee na xool gi yëpp aw yiw la, waaw, xool gi yiw la. Ah, Cheikh Ibrahima nee na xool jële gi mu jëlee, maanaam xoolam bii nga xam ne lu mu xool mu di aw yiw, mi ngi ko jëlee ci xool gi muy xool Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, xool gi muy xool Sëriñ Tuubaa rek ci la ko jëlee. Cheikh Gaye mii may tabaxal sama kër gi nee na bàyyam jàngub jorox daa jaman ci bët bi bañ naa yàq na kër gi yàqu ko. Waaye nee ba Cheikh ba ñëwee ba mu ko nee dam ko ne ba mu ko nee ah Madou Gaye lu la dal, mu ne ko jàngub jorox de moo ma jëm ci liggéey bi Fall. Mu ne ko ah waaw, bu may dem xool ma. Cheikh bi dem di ko xool rek ba Cheikh bi noppee gis wératul dara ci bët bi, wér na bu yàgg. Nee loolu maa ngi ko doon ci xool may xool Sëriñ Tuubaa moo tax du toog. Kon nag kooku daal mat koy xool, dégg nga. Doon Sëriñ Tuubaa xool ko nii moo ne ci jàkk ñuy julli ñooyam rek, moo tax murid yi toog di ko xool rek. Sëriñ bi gis naa nit ñëw nuyu benn waay ni ko waxtu wi jot na, mu ni benn mu fekk si benn waay ni ko jógal mu jàng gis ba mu yegg, mu ko jàngal mu xaatiwaat, mu jàng ko yegg, mu ni ko jàngal mbay mu door mu yegg, mu door a julli ba noppi ne ay bàyyi leen, bàyyi leen yàq lu gën waa ji ci lu ngeen mënul dara. Doomi Sëriñ Tuubaa toog di ko xool, yiw la woo xam ni bu julli gi jotee ba mu jóg di julli julli, bu fa nekkul bu waxtu jotee julli, waaye bu toogee soññiwul bul soññi.
Ci lu wér.
Ndax moom fa muy jëlee la mu fay jëlee gën li nga nekk. Sëriñ bi nag nee na bi may waaj a dem Màkka, Jibril dama ni lislaam dina yàqu boo demee Màkka, demal ci géej gi nga not tubaab yi jël ci lislaam sowe waaj Màkka ñu naan la kenn du nga jox say gaay, mais moo tax ma dem ci géej gi. Te dajale woon paas bi ba noppi war a dem, waaye loolu lañ ko wax. Ñu ne ko defar benn cër defar jëmma ko gën. Benn bët bu yàqu moo gën nit ku dee, bu dee bët yi lépp lañu boole fat suuli te lislaam doon bëgg a dee boobu. Xam nga ñii fi nekk di tuddooy sëriñ ku ci dajeeg tubaab bi moom salafu dara kenn du ko gis. Bu mu jotee def ci ndefum géej bu la fa daanee rek mu sotti, moom du ci taalante kanoog dara, da lay yóbbu géej rek. La mina alxaahu fil yammi maktoofan waxaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bil maa'i. Loolu borom bayaan yi wax. Ñu ne daa yeew ñaari loxoom, yeew ñaari tànkam, boole tànk yaag loxo yeewee ca ginnaaw, daa leen ko ca ndox ma ni ko moytu la tooy. Waaw, kooku may da ko ñaaw day tooy rek, faaw mu tooy. Xam nga aay jooju bi muy wàcc ci bi muy wàcc ki ko tax a wàcc laa ni dafa doon ku bëgg yonent bi ba mën ko toog, bu ñëwee këram rek du mën a toog, mu dellu gis ko ba yàgg nag mu fàttaliku bu dee mu ñëw ci yonent bi ni ko man de damaa mos njaaxle di la ko laaj, boo mayee digal ci wax ma wax. Mu ne ko njaaxle si lu demee nan la? Mu ne ko damay fàttaliku ni ma la bëggee ba mun maa toog sama kër, man nag bu ma dee dem àllaaxira ca àjjana toog faak sama bokki jullit yi, yow nga dem ci àjjana yi gën a koy toog faak sa bokki yonent yi, man duma la mën a gis, loolu rek moo ma métti. Gis nga waa ji de, dégg ngeen ni mu rafetee njort de. Bu ma dee man àjjana laa jëm ci sama bokki jullit, yow nga dem ci àjjana yo koyee ci sa bokki firdaws yooyu. Isaa sa'altumullaaha fas'aluuhu firdaws fa innahu wasatul jannati wa ahlal jannati wa minhu tatafajjaru anhaarul janna. Yeneen fekk wax bu ngeen dee ñaan Yàlla ñaan leen ko firdaws, moo gën a koy ci àjjana yi, moo gën a diggu ci àjjana yi, defe àjjana yëpp rapport mag bi leen jox ko la jógee. Mu ne ko boo demee firdaws toog man ma ne ci àjjana yi jullit bi ma la mën a gis. Fa muy yeggale rek di yonent bi ñàkk, bu ñu gisee mu ñàkk ñàkk wul ci kër kër yi rek Jibril wàcc na. Alxuraan dafa diis kan waaw. Suur lan xam ba mu wàccee giléem gi mu waral ñu koy wax xat ba u dafa daanu fi suuf ngir diisu Alxuraan bi. Waaw, mu ñàkk ba ñàkk wi di fereet, mu ni ulaayika ma allazina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina wa hasuna ulaayika rafiqan. Mu ne ko Jibril nee na ñooñu ma bëgg bu mënuñoo toog seen kër, moo siddiqina ak suhadaai ak saalihiina ñooy bokk kër. Waaw, mu ne ko ñooy bokk kër bu boobaa. Ah, seet ko Siddiq nag mooy Abubakar, mooy yilimaanu siddiqina. Ndax daa toog ba yàgg mu ne yonent bi ni inna lillahi salaasa mi'ati xuluqin man laqiyaha bi xuluqin daxal minha daxal janna. Yàlla am na 300 jikko, ku ci am benn rek boo dee boole ko maxa tawhiid boole ko wéetal Yàlla, boo yeggee Yàlla yóbbu la àjjana. Abubakar ni ko ay ndax am naa ci benn, mu ne ko kulluha fiika, yëpp a ngi ci yow.
Bakar Sadiq.
Ah, Moo tax sëriñ bi bi muy tagg saaba yi ci raye, benn bu nekk laa jox juróom-ñeenti way. Abubakar moom mi mu jëkkee 13 way la ko jox. Ñi ci def nag ku ne juróom-ñeenti way la ko jox. Mu dagg ñeent wacc. Lu tax dagg na ñeent wacc de? Ay na ñeenti daraja. Abubakar nu morom sëñ mag. Xam nga raye di ko jàng baax na lool. Ku koy jàng lee nga fees dell ak leer, lee nga bari alal lool. Xam naa ay gars yi xaalis moom bëgg nañ, xam naa raye moom dugg na. Maanaam xam-xamu mukaasaba. Ñu ne xam-xamu àllaaxira boobu nag, nee ñu ku ci amul dara dañuy ragal ci yow mujj bu ñaaw. Nee cër ba ca gën a tuut nag, te gën caa yomb, mooy dëggal ak jébbalu. Xam-xam àllaaxira bii muy bëgg a wax, nee na ku ci amul ab benn cër, mujj bu ñaaw ngay dee. Maanaam foo mën di nekk mujj bu ñaaw rek ngay dee. Mooy nag cër bu ci gën a yomb nag mooy dëggal ña ko moom ak jébbalu. Ak tasdiiqu wa tasliimu, dëggal ak jébbalu rek li ahli yi ca ñoñam. Xam-xamu baatin bi nag leer la guy feeñ ci xol, bu laabee ci jikko yi ñu weesu yëpp, ñu sellal ko ci melo yi ñu ŋàññ yëpp, bu boobaa leer Yàlla da koy feeñu ci ay melo yu bari. Sëriñ bi ni kooku bu yëg fii, nee na ci lu ñu dendale, ci lu ñu lim lim bu leer, ci lu ñu xam xam bu wér, ne ci lay amee xam-xam aqiiqa, xam bu wér ci jëmmi Yàlla. Ne boobaa kooku ku xam Yàlla lay doon, ku xam meloom ya lay doon. Albaaqiyaatu saalihaatu taamaatu, melo Yàlla yi des yi, wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan. Maanaam baaqiyaatu saalihaat ak sifatu taamaat, melo yu mat sëkk ci Yàlla, sifaat yooyu da koy xam. Xam baaqiyaatu saalihaat, baat yi ak baat yi, garaat yi ak melo yi, li tax Yàlla def lasmaawul husna, benn tur bu ne tiitar ba ak sañ-sañ ba ak may ga ak melo wa ak lañ koy amee ci ki koy sikkar la mu ciy séddoo, kooku da koy xam fi mu toog ci pays
Sëñ bi, yëf yi boo jëlee noppi na.
bi.
Yëf yi sëñ Abdoulaye, waaw.
Waaw, ma yegg. Mu ni dafay nee na bu ko defee man ma nopp loolu du ma am solo de. Ma nopp loolu day dal di bàyyi. Mu ni boobaa ne foofu lay déggee muj malan ñi bëbëstal ko, mu xam nag yooyu yëpp. Bu ko defee melo Yàlla yëpp da koy dikkee, meloy tur yi da koy dikkee, benn melo bu ne mu xam wéetal gëm ca wala wéetal boroomam, ndax dañu koy wan may ya ñuy am ca may ya. Moo tax sëriñ bi ne inni bi mat yi aayantu rib i xat an wa nut i ma albinaa yi. Inni naka man Sëriñ Tuubaa bi mat i ci tagg wii may tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te duma ko bàyyi mukk, aayantu janoo na maag rib i sama tono xat an ci lu dog. Bayit bu daan lañ ma ciy fay, la ñuy fayee ko jàng daa ko gis fañ ko compté ba noppi. Xam nga wanut ii ak ëppale gi may ëppale ñëpp nag, ma albinaa yi ak dolli gi may dolli ku ñëpp di wàññiku nag, loolu yi dama koo xam.
Waaw, binaa yi dolli ko lay binaa yi dolli ko lay.
Ah waaw, binaaw tabax lay firi, waaye al binaaw tuddul tabax, siyaadatu lay firi. Da ngay teg birig rang ba jeex nga teg beneen bi di dolleeku, loolu lay firi ci loxo. Waaw, baatu loxo bu ne dafa am maanaam, damaa jaar ca maanaam rek jarul firim kaw bi.
Tabax rek lañ ci xam génn ci. Boo gisee binaa yi tabax lañ ci xam.
Waaye day dolliku. Xaw bu ñu tegat benn birig yem fa du tudd binaaw ndax demul fenn. Bu ko defee mu yaral xafaaya bi xaynil xalbi saairatan kama yu saayidu ma tasal ak innaati. Bu yëgsee foofu day gis yënëbbu, day gis yënëbbu. Kaab lax baa bi muy jébbalu ci yonente bi mag la, ndax ba mu ñëwee ca diine yahuud yi la nekk, waaye booba diine ji réeguñu ko. Laaj nañu ko ni ko suuf si lu ko lal, mu ne ndox. Mu ne suuf si daa mel ni nen ci bunub ndox lañu ko def, mi ngi daw na xel waxee moo gën a gaaw roplaan buy naaw. Ñu ne ko ndox mi lu mu tegu, mu ne ndox ma mu ngi tegu ci lëndëm. Ñu ne ko lëndëm ga lu ko ronu, mu ne ak leer la. Ñu ne ko leer ga lu ko ronu, mu ne aw yëkk la. Ñu ne ko yëkk wa lu ko ronu, mu ne ak lëndëm la. Ñu ne ko lëndëm ga lu ko ronu, mu ne ak leer a ko ronu. Ñu ne ko leer ga lu ko ronu, mu ne ci mbott la tegu de, yaa ci yëkk la tegu. Ñu ne ko yëkk wala mu ne ci menn mbott la joggi de. Ñu ne ko mbott ma, mu ne mu nga bóof ca xam-xam Yàlla, foofu la saa xam-xam yëpp nag.
Waaw, doy
Ah, waaye bi mu dikkee ci yonente bi daa dal di doon tër bi ba mu yëg ci la mu xamal lépp daa man sox. Xam nga boo tax lu sa sondeel tàkk-tàkk boo yëg ci ron patafoor mu fay, waaye patafoor lu yaañ yaañ boo ko yóbboo ci lampe pompier yi dootoo gisul leer. Ah, du dëgg. Ma la waral naar ba mu dikkee ci Sëriñ Tuubaa te laaj ko te ànd ak doom ja te di ko wax ni ko samitu bi annaka allafta kitaaban man hafizahu daxalal janna.
Wal muriiduuna yasiiduuna xawlaka taa'atan. Mu ne ko wa yanqusuuna tawra. Benn naar ñëw ci moom ànd ak ndoomam ni ko damaa dégg ca gànnaar ñu ne liggéey nga téere bu ku ko mokkal dem àjjana diisu la rek li diisu la topp dara. Murid ne dañuy yokk say wax, mu ne ko dañ koy wàññi te wàññi nañu ko foofu. Mu ne ko nu mu dee, mu ne ko demal ci Masamba mu ganale la. Boo demee, waaw, demal ci Masamba mu ganale la. Mu dem ca sëriñ Masamba. Sëriñ Masamba nag di ko ganale. Ba mu koy ganale nag ba ngan ga neex muy waxtaane ay dooleem ci Yàlla. Di waxtaane dooleem ci Yàlla rek ba yàgg sëriñ Masamba yëf ya soof ko. Mu ne rëpp baaraam bi mu yëkkati ko, génn buumu lem génn. Nekk xasal lem. Ba yàgg mu nekk dër bu xeetu lem la. Ba yàgg mu nekk mihraan xeetu lem la. Mu ne ko lem gi ndax xam nga buum gi fu mu jógee? Naar bi yër di yër ba yegg ci Bahmood, ba yegg ci taxta dif di ci mbott ma fu kaab la baar yoon. Mu ne ko xool naa ba ca mbott ma waaye ko fu muy jógee. Mu ne ko fu muy jógee sori na loolu lu ëpp li nga gis ci nu taalibe ci kër gi yaru. Naar ba door a yem nag. Naar ba yem.
Daa yem ni.
Naar ba yem nag yaru. Boobu nag daa waxa dañuy Cheikh Ahmad Bamba an yu layla wa kaana laylu mumtira. Rek waaw. Sëñ Bamba di ne man dina waxtaan ak man ci guddi gi, guddi gi de mi ngi taw. Wa kaana laylu musliman mumtira, guddi gi lu dem na taw na. Doom ju daw si jóg ni ko Cheikh Ahmad Bamba laa yaxaaful matar wala yaxliful wax tëdda. Doom si tuut si jóg ni ko Cheikh Ahmad Bamba du foosi ren bu ragalul taw. Ne fama labisa an xala albaab, ne sëriñ bi ni teel la fëgg bunt bi. Ne xumtu maahu walam yuballil matar wa kuntu min qablu muballan fa alimtu anna al amra huwa. Ne ma jóg ànd ak Sëriñ Tuubaa jaar ci taw bi. Nee na Sëriñ Tuubaa tooyul, man tooyuma. Te nee ba masaa jaar taw ca gànnaar daay tooy, ma xam ne lii du man mooma. Mais maa xam taw bi rek.
Naar bu nag ak muuskat la, naar ak
Waaw, mu ne ko maa ngi ko jële ci jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu. Arab yooyu ci laa liggéey 29. Mu ne ko demal ci Masamba dina la ko wax. Mu ne ko ci wenn bayit képp laa fàggu dem àjjana ka, yeneen yi ci des yeneen lay fàggul taalibe bi. Mu ne ko wallahi wa billahi wa talaahi ahfazuhu wa ahfazuhu jamia iyaali amihu iyaali. Wallahi giñ naa ci ñetti ngiñ dinaa ko mokkal, sama taalibe yëpp dina ko mokkal, sama njaboot.
Waaw.
Mu ne ko demal ci Masamba dina la xamal bayit ba. Ba mu ñëwee sonal loolu Masamba, sëñ Masamba ne ko inna lasi min al ilahi hustu xaaba xanil kawni wa fiihi fustu. Mu ne ko boo ci yëgsee baamu ko ñetti yoon ci fàggu fi li nga bëgg. Néew ko mooma daal, waaye ne ko boo yëgsee foofu baamu ko ñetti yoon ci wax la. Ah. Kon xam nga yaraal xafaaya dañuy gis yu nëbbu yi ci seen bëtu xol. Bu ko defee ñoom ñu jublu àllaaxira, bàyyi àdduna. Jublu àllaaxira yi te duñu bàyyi àdduna. Jàpp àllaaxira wàcc àdduna, te jàpp àllaaxira te duñu bàyyi àdduna. Sëriñ bi loolu waxin la, waaye du jëfin. Jëfin la, waaye waxin la. Loolu boo ko bëggee dégg da ngay dellu ci Alquran. Ibtaqi fii ma ataaka Allahu daara alaaxira wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Loolu la Alquran wax. Yonent bi ni ihmal li dunyaaka hatta ka annaka la tamuutu abadan, wahmal li axiratika hatta ka annaka tamuutu xadan. Addis beeg laay jëlee leeral wax ji ne da ngay jàpp àdduna te da nga koy bàyyi, da ngay téye àdduna te da nga koy wacc, da ngay nekk ci àllaaxira te doo laal àdduna, waaye da ngay takku àdduna te doo ko ba. Mooy dani sàkkul, ibtaqi fii ma ataaka Allahu, sàkkul ci la Yàlla jox daaral aaxira, kër gu mujj ga. Waaw, sàkkul ci la Yàlla jox kër gu mujj ga. Waaye nag wala tansa, bul fàtte nasiibaka, sa cër mina dunya ci àdduna. Loolu yonent bi ak Abubakar du ñëw, yonent bi ñëw leen joxe addiya. Omar ni tipp alalam ci digg ba, dikk jox yonent bi xaaj ba, mu ne ko maa ab xayta, mu ne ko nisfahu fi daari, genn wàll gaa nga ci kër gi ngir njaboot gi. Mu ne ko xam xaq sa dëggal nga de. Abubakar dikk ak jooyee joxe lépp, mu ne ko maa ab xayta, mu ne ko Allahu wa rasuluhu. Mu ne ah, laxad warisa Allaha wa rasuluhu, doon na Yàlla ak yonent bi de.
Moo gën a bari.
Dégg nga wax de? Kii ci dëgg la nekk, waaye ci wàllu gëm la nekk. Dégg nga? Kii daa yor jikkoy murit, kii yor jikkoy fóore, ñoom ñëpp ci dëgg lañ ne nag. Njabootu yonent ba ku nekk ñu lay defee rek. Ñii nag koo ci bëgg a baloo melawam dem ca ka ca des du baax, du sotti. Ndax ci benn xisa maa ngi koy wax, Abubakar ak Omar yàgg nañoo soowoo. Ba nga xamee ni xare boobu Abu Sufyaan doon dem, jubóo googu ñu doon dem, te fekk yonent bi ñu daje, Ñu ne ko dañoo bëgg a jubóog yow, mu ne nangu naa. Ñu ne ko jubóog gi nag ay condition lay doon, da ngay bind. Mu bind bismillaahi Rahmaan, ñu ne ko xamul lu Rahmaan rahim, bismika allahumma la nu xam. Omar mer, mu ne ko déedéet, Omar bàyyi rek, ñu bind li ñu xam, ñu bind li ñu xam. Ñu ne ko ku dawee Màkka ñëw ci yow, bu ñëwee nga delloo na ko, yonent bi ni waaw. Ñu ne ko ku dawee ci yow ñëw ci nun, duñ la ko delloo, yonent bi ni waaw. Omar mer, Ababacar poñe ko ni koy ta'addab haza rasulullahi maa xaala huwa al-haq yanqulu ani dawaawini. Lii lu mu rasulullahi lu mu wax dëgg la, mu ngi jële ci pays yu mag yi.
La ilaha illallah.
Déggal loolu, yonent bi nee na ndax am Omar de wax na dëgg, yonent Ababacar wax na dëgg. Ndax Omar mii daa demee xam-xam, xam-xam nag mu wul jëfe loo xamul. Ababacar mii daa demee gëm, te gëm nu wul gëstu. Li nga wax de. Gis nga melo ñu murit ñëw dañ leen ci bàyyi rek, ci la ñuy nekk ba àjjana rek. Seen gëm gi ñu gëm gëstuwuñ daal, lu sëñ bi wax ni d'accord. Bari ci rek yoonu àjjana la. Bu noppee nag, ndax xam-xam du laaxira ni laa la bi ci gën a tuuti mooy jébbalu ak gëm. Jébbalu ña ko yor te gëm leen. Gom waa Sëriñ Tuubaa ji dañu ko yor bu wér, jébbalu ñoom gëm leen ab cër la jël. Te nee ku ci amul benn cër bala ngaa dee am mujj gu ñaaw. Loo xaaral ko ci ginnaaw. Moo tax Ababacar, Omar da ko feeñe daa demee xam-xam. Te ci dëgg la nekk. Te léeg-léeg Omar wax, yonent bi wax Alxuraan dikk ànd ak Omar. Yonent bi jullee na benn naafiq yu Omar di ko bu doon man du ma ko jullee. Muy dem mu ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Jibril dab mu ne gees ne Omar yey na ma kat waay. Omar de Alxuraan ànd naa ak moom. Yàlla ne naafiq yi ku ci deete bu taxaw ci bàmmeelam bu ko jullee. Mais Omar borom xam-xam la bu rëy rëy rëy, waaye Ababacar borom gëm la bu rëy rëy rëy. Waaw. Omar mooy dimbali ku rëy di leen gindi, Ababacar mooy dimbali ñu jàngul ñu mel ni man ak dongo yi. Ah, daa wéyee xam, daa wéyee gëm moom. Dégg nga wax bi, wéyee googu mu wéyee gëm moo tax ñu gees ñu jël ku ñuy wax Abu Jandal muy dikk. Yéefar yi dàq ko, yéefar yi Màkk yi téye di dóor, yeew tànk yi yóbbu. Mu yuuxu naa yaa jamaatal muslimina atatrukuuna nii uraddu ilal musrikiina wa qad jiitu ilaykum mu'minan alam taraw maa bii minal hasabi. Ay waay samay bokki jullit, ndax da ngeen may bàyyi ñu delloo ma ci yéefar yi, ñi ngi may jéngi jéngi weñ, ñi ngi may dóor paxtay weñ. Te man damaa dikk ci seen mbokkum jullit mu leen gëm, bëgg a dëggal ci Rasulullah, bëgg a dolli ci gëm, ndax da ngeen may wacc ci yéefar yi ñu lor ma. Yonent bi bàyyi leen ko mu dem. Omar mer, Ababacar dem poñe ni ko Rasulullah wax mooy dëgg. Waaw, boobu bala àtte ko ñu wax dëgg boobu.
Ah? Danaa dimbali saa mbokkum jullit.
Ah, mu ngoog, yonent bi dimbali ko du dëgg. Léegi Jibril ñëw na fi wax ma ci pays ma xool ci aras lañu tànte. Ñu ne ma kenn du jóge ci yow xàcc dem ca ñoom. Kon jër ta bañ, lu dul am mënta bañ. Ñoom ñee jóge ci ñoom ñëw fii itam, loolu mënuñu koo faj, mënta bañ. Te nee na Yàlla xamal na ma ci pays bi, ku dowee fii ci ñun dem ca ñoom, waa jooju do, waa jooju ñuy delloo, bu delloo, koñ ba yëpp na leen campagne, def leen ay jullit, dellu bi sa intérêt la, bàyyi mu dellu. Ngo, ah, ngo, ah, ñoom xam-xamu baatin la ñuy doxee bu bokkul ci àll, wala xam-xam la nekkul ci ay këyit. Fii nag, maanaam
boobu dañ
boo yëgsee fii nag, ci boobu ma wax ci ay daraja, bu boobaa ba xam-xam yi àllaaxira yi feeñu ko, ni ko xam-xam yi àdduna yëpp feeñoo, ci lay xame Yàlla bu wóor, xam lan moo di yonent, xam maanaam aw wahyu, xam maanaam seytaane, xam malaayika mooy lan, xàmmee ko ak jinne, xàmmee seytaane nit ak seytaane jinne, xam lan moo di wilaaya ak lan moo di seytaane, ak nan lay wahyu mën a yëgsee ci nit, ak nan la pays asamaan nañ ci ci yéeg nan la war a mel, ak nan lay yéege ak nan lay wàcce, ak nan lay iblis di melowoo, ak nitu Yàlla nan lay melowoo, ak xol boo ni jàkk xam lu ca nekk ci ay yiw ak lu ca nekk ci caay-caay biir, ni ki kiñaan ak nay ak siis ak boddeeg xeebaateeg yëg sa bopp ak jikko yu sew yooyu nekk ci xol yëpp. Nee na bu ko defee ci ngay xamee yooyu yëpp boo yëgsee foofu, ni ci ngay xamee mbooloo malaayika yi yéeg ak mbooloo malaayika yi wàcc, ak seytaane yi duggante ak a génn. Ne ci ñuy xamee àllaaxira, ci la ñuy xamee melaw àjjana ak melaw sawara, ci la ñuy xamee it mbugalu bàmmeel ak ni ñuy yéege siraat ak ni ñuy peese jëf yëpp ak ni ñuy réglé nii yëpp. Boo yegsee fii di nga xam yooyu yëpp nag, waaye taxagul nga mat Xaadimu Rasuul dëgg daal, ndax ba day yàqul weesal. Sëriñ bi nee bu mu yegsee fii ci lay wax naa: sakartuhu ala firaqi al xisaab wa jahlahu kulliyati xayra xisaab. Ginnaaw xam woo fi yéeg ak wàcc nag, man ngaa yéege, man ngaa wàcc.
Ba mu yëg fii nag ne tàggoo naa ko réglé, ku ko yaakaar tàggoo ko réglé. Maanaam mu ni sàkkartuhu, sant naa ko moom Yàlla, ala firaaqiya, ci teqlikoo gi ma teqlikoo alxisaaba réglé ga. Wa jaxalahu, ak def gi mu def kulliyati sama lépp xayra xisaab, muy ngën ji sell, li gën a sell ci yëf yi. Nee na bu ko defee foofu ci ngay xamee lu teqalee saddum saytaane ak laalu malaayika, kuy daanu wilaaya ak kuy daanu rab. Mooy Jibril ñëw na ko waaw. Moom maa dugg ci wax xamee nu Jibril di dikkee ci nit ak nu Iblis di dikkee ci nit. Ne ci ngay xamee kii ku malaayika jàpp di ko sol leer muy nar a nekk wàlliyu, wàlliyu ndaw toll ci am aal ak koo xam ne kii dañu koy jiiñ borom aal ci seytaane rek ko jay. Ne tamit ci la koy xàmme moom ci Yàlla. Ne boobaa nag ci lay xamee ne ni ñuy wàcc ci kóllëre dëkkaaleeg Yàlla. Sëriñ bi mu yëgsee fii rek ne ci la dëkkaaleeg borom ba bind jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Ci la liggéey it saadatul muridina fi amdaay xayril mursalina. Banaa bi saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawniyal habdal xadima xat tabat. Ndax ne booba yegg na ci muraaxaba. Boo jéggi fi yegg ci muraaxaba nag, sëriñ bi nee na foofu kenn mësu fee yëg ci ku ñu bind ku dul moom. Ne bu yëg ci foofu ci muraaxaba nag, ci la amee sañ-sañu naa sahaadati sama texe kutibat signé nañu ko bi xayri mahwin te kenn sañu koo far. Wa kawniyal habdal xadima xat sabat, Xaadimu Rasul gi ma nekk sax na ndax jaar naa fi ma war a jaar lépp làq naa ko. Da li jóg nag tàmbalee dem nag, door a tàmbalee liggéey nag. Dañ laa fal, ku ñu fal da ngay liggéey. Mun nag raafaxani Jibrilu sol ay soomi wa saahibul buraaxi fi lu soomi wa muxaaranatu malaayikati wa muxaaranatu malaayikati wa nabiyina wa maanaa tafaawuti darajaati ahli jinaan. Ne boobu ngay xamee rawanteeg malaayika yi ak yonent yi, te maanaam lëkkoo gi ñu lëkkoo ak nan lay wàcc ci moom, nu mu koy joxee ndigal yi. Te nee na ci ngay xamee itam daraje waa àjjana ni mu ëppanteeg ba nga xëy kenn dina xool di gis moroom ma ca kaw, mu ngay gisee biddiw ci kaw asamaan ku la ko dara ci àjjana. Gën laa kawee kër ba nga ko xool mu kawee ni biddiw kawee fi nekk ci suuf. Nekkoo ko bu yëgsee woowu dañ ko xam. Ne bu ko defee foofu kooku nekk Xaadimu Rasul nag day daal di donn nag Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem jikko ya ak ci mboolem jëf ya ak ci mboolem melo ya ak ca sañ-sañ ya nag. Bu ko defee nag loolu du jàpp ni mu nekk ci kenn dara, dafa takkoo ay maqaama yi àllaaxira te wékk bu ci maqaama yi àdduna. Ñu dindi xumaag ci xolam, dindi ay bon bon ci moom, seetu xolam leer nañ, muy janoo ak piir Yàlla ya, dara ci tilim nekku ci, dara du ko um. Ñu ne jëf yi na muy dawee ci lawhul mahfuus, mel ni oto buy daw di romb seetu, nee na loolu lay janoo jëf yi, lépp luy dem mu xam ko. Te bu yëkkatee baaraam jëf ya taxaw, lu ko ca laaj bi may ko ci. Sëriñ bi foofu lañ tàmbalee nag di liggéey noonu. Mu tàmbalee foofu nag di liggéey. Nee na xuyóobu nafsi laalu ko fenn, al hijaab kiiraay laalu ko fenn. Waaw. Maanaam ma jooxoona jooju ñuy wax ñuy yiir ni jaaru laalu ko fenn. Neem ji nga xamee melo yi ak jëf yi, ak lan mooy sellal, ak lan mooy laabal, ak nan la ñuy fege bakkan ci wàllu bànneex, ak nan lañuy defare nit ci wàllu jikko te doo ko jaarale ci wàllu diine. Xam nga Sëriñ Tuubaa daa defaree ci wàllu jikko, kon yoon woowu muy yegg dañ caay yëggul woon. Yóbbu murit ca tool ya, kee mu di ko béyloo, kee mu di ko gorlooy garab, kee mu di ko defarloo ay kër guy téere, kee mu di ko daamloo ay kii di ko desee, kee mu boole ko xiim attaaya képp, kee mu def ko bëkk ne mu ne ci bunt bi tijjee ko tijji. Nee na da ngay yegg ci kenn ku ne ruu ko fa ñu ko ponte nga xam la yàqu ci moom ak fa muy defaroo nga yóbbu ko foofu. Waaw. Te bañ tàng ci bunt ba lay defaroo, yor ceeb yi tijjee ko tijji. Ndax ku taay yella boo ko yóbboo ca tool yi mu xàcc dem te da ngaa war a defar doo yàq. Ki nga xëy daa sawar bëgg li yóbbu ko ca tool yi. Noonu lañ koy séparé kenn ki nga xëy dafa tay ba du joxe ñu jox ko baraar bi muy xiim di joxe ba jikko yi dem. Ni ci pays yi doogale du koy xam mooy tax nag kenn.